Audu billahi alalim min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Laa hawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi qabla kulli ahadin, walhamdulillahi bacda kulli ahadin, walhamdulillahi ala kulli xaalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa man walaahu adada ma taalamahu min bida'i lamri ila muntahaahu wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rrahmani rrahim. Iza jaa nasrullahi walfathu wa raayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu mawlaana alazim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi dellusiwaat di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di ñaan buur bu tedd bi mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp, Yàlla nu ko sunu borom subhaanahu wa taala boole nangul. Di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp, ba lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Buur bu tedd bi mawlaana tabaaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yomal xiyaam mu fay nu ko gën jaarafetu fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Ahmad Ndiaye ñoo ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi, di balu xàq mbokk yépp ci émission yi jamono yi yëpp déggu leen ñu. Li ko sabab nag ñu bari xam nañu ko, mooy xew-xew bi nga xam ne moo dal ci kaw réew mi, dal ci kaw àdduna bi, muy génnuk àdduna Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Yàlla dogal na jamono yi yëpp ci loolu la ñu nekkoon, looloo sabab amuñu benn jot ngir ànd ak yéen ci jataay yi. Di ñaan sunu borom mawlaana tabaaraka wa taala mu dolli ko njéggal ak yërmande, dolli ko ay leer. Mu nekkoon kenn ci réew mi koo xam ne liggéeyal na lu ne diine ji, liggéeyal ko tariixa bi mu jiite woon du tariixa Seydina Cheikh Ahmed Tijani. Ni ma ko tënkee ci jamono yi yëpp ci ay daje, ne bi mu tollee ci jàng jàng na, bi mu tollee ci jàngale jàngale na, bi mu tollee ci def ay conférence ak yu ni mel def na ko. Bi mu demee ba gis ne dafa war a wéet digganteem ak boroomam, def na ko ba Yàlla xëy jël ko. Lépp luy teraangay àdduna Yàlla tegoon ko ci loxoom, waaye mu wan ko ginnaaw, nekk ci li dëppook li mu gis ne moom moo war a sellal digganteem ak boroomam, mu nekk ca loola. Wutul mbooloo mu muy dajale ngir ñu koy joxe hadiya, wutul mbooloo mu mu dajale ngir ñu koy liggéeyal, ndax dafa bokkoon ci gëm-gëmam mooy nit waroo ko jëriñoo, waaye danga war a fexe ba defar nit mu jëriñoo boppam, dëgmal boroomam. Loolu ci la nekkoon ba Yàlla jël ko.
Incha allah du ñu ci guddal ndax émission daayira bii ñëw bu ci Yàlla àndee moom lañ koy jagleel, seet ñu ko jege woon, ñu seet luñ ñu mën a jàngal ci dundam incha allah. Waaye daal ñu ngi koy jaal àdduna bi yépp. Fa tabaarakallaahu, dinañu dellusiwaat ci sunu bind bi nu dooroon ci wàllu jigéen ak cër bi nga xam ne moom la ko lislaam jox. Ñu tëj ko incha allahu taala, ndax defoon nañu première partie bi, diggoon leen deuxième partie bi. Première partie bi leeraloon nañu jigéen avant l'islam di ñëw ci yenn réew yi nan lañ ko jàppee woon, ba ci tey ñi nga xam ne ñooy jóg ne ñooy utal jigéen ay droit ki yu ni mel. Démb ñooy ñi nga xam ne ñoo gënoon a teddadil jigéen, ñoo gënoon a wàccee daraje jigéen, ñoo gënoon a suufeel jigéen, ñoo gënoon a toroxal jigéen. Lislaam moom dafa ñëw rekk yëkkati jigéen. Moom amul jamono yu mu suufeel jigéen ak toog ba jëmmi jamono mu naan daf koy jox gëddam wala cëram, waaye dafa ñëw rekk yëkkati ko lislaam. Ba loolu sabab na yi ñu tuddoon yépp ci première partie bi, dégg ngeen ko yi mu ko jox. Tey danañu yaatal ci ñett tomb yoo xam ne dañ ciy tuumaa lislaam. Benn bi mooy dóor, dañ naan lislaam dafa digle ñu dóor jigéen. Danañ ko leeral ak lu ca aju, dóor gi lislaam wax ak ñiy tuumaal lislaam du ñuy ay jullit naan lislaam ay dóor. Réew yenu ëppee, réew yenu ëppee ñoom ñooñole, réew yooyu noonu ñoo dàq dóor jigéen. Danañ ñëw ci ay jàngat yoo xam ne ay nit ñu dëkk ci seeni réew ñoo ko def, joxe taux bu kawe ci dóor jigéen ak dem ba yegg sax di faat bakkan. Ñaareel bi danañu leeral ci wàllu li ñuy tuddee polygamie, mooy takk ñaar ba ñett. Loolu ñu gis ne lislaam daf ko indi ñoom ci seen gis-gis ngir xañ jigéen àqam, ngir teddadil jigéen. Loolu danañ ko leeral lislaam lu tax mu digle ko ci wàllu ay point yu wuute. Su boobaa danañu xam ne lislaam defu ko ngir teddadil jigéen, waaye teral jigéen a tax mu def ko. Beneen bi tamit danañuy tuumaal lislaam naan bu miiraas jotee day jox góor ñaar jox jigéen benn. Ci seen xel mu gàtt ñu jàpp ne loolu droit lañu xañ jigéen, te fekk na loolu noonu le mooy tax équilibre am ci dund bi, mooy ku ne ñu jox ko àqam. Ñaar yi ñu jox góor jox benn jigéen, danañu leeral lan moo tax lislaam wax ne nañu jox benn jigéen, wax ne nañu jox ñaar góor. Te du fu ne sax ci miiraas lañuy joxe jigéen benn, waaye dana am foo xam ne jigéen a fay ëppale góor ci miiraas. Waxuma ñu jox góor ak jigéen ñu yem, waaye am na foo xam ne ci miiraas jigéen moo fay ëppale góor. Waaye bi leen intéressé ñoom bañ ci wax, ci boobu lañ leen di tontu, mooy góor ñaar jigéen benn. Su ko defee yooyu yëpp ngir leeralal ñi nga xam ne ñooy boromi pas-pas, te léeg-léeg ñu jëmmarloog ñu mel noonu ci ay xalaat, ñu bëgg leen a wax ne lislaam day dóore, lislaam day wax ne nañu takkal jigéen wujju, lislaam day jox góor ñaar jox jigéen benn. Su ko defee ci yu mel nii danañ ci mën a leeralaale bopp, ubbiwaale bopp, leeralaale ubbiwaale bopp borom pas-pas bi, ba mu xam ne diine jii mu bokk loolu ñu koy tuumaal kaccet macca daf caa set wecc. Su ko defee kon ñu bàyyi xel ne lislaam dafa mos a teddal jigéen, daf ko mos a teral, ndax jigéen ñi ngi ko jëlee ci góor. Nit nag mënu la fekk lenn mu jël ci jëlee ca loola lenn teddal Ka mu jëlee ca loola toroxal kañ jëlee ca loola. Mënu la nekk, mënu la fekk góor mu jëlee ci góor jigéen ba noppi teddal góor toroxal jigéen. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci sunu royukaay bu mag bi. Moo daan wax ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam, ki gën ci ay soxnaam. Man maa leen gën ndax maa gën ci samay soxna. Soxna du nekk góor, xanaa ñu xaje ñiy jël seen bopp léegi ne dañuy sëy ci seen biir, muy góor jigéen yi. Waaye buñ ne soxna rek loolu moom ak xaje fa la yem. Te ñii di tudd ay droit ki yooyu ñoo dem ba yegg foofu ci xaje, mooy may ñaari góor ñu sëy, may ñaari jigéen ñu sëy. Waaye lislaam bu tuddee sëy rek jigéen, wala bu tuddee soxna rek jigéen la bëgg a wax. Yenent bi ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, mu làmboo doom làmboo soxna. Man maa leen gën ndax maa gën ci sama njaboot. Jigéen bi mu nekkee ndaw, lislaam xañu ko droit bu tollee ca nàmp, ca bersoom di nàmp. Lislaam newul bu ñu ko nàmpal. Lislaam daf ko jox droit ñu war ko nàmpal. Lislaam joxe droit jox ko jigéen ñu war ko yar, ñu war ko yar. Su demee ba màgg toll ci jàng, lislaam ne nañ ko jàngal, mu am droit wu xam lu góor war a xam ci wàllu diine. Lislaam newul jigéen na jàng wala góor na jàng alquran, jigéen bu mu ko jàng. Newul góor na man tafsir, jigéen bu mu ko man. Newul góor na man xadiis, jigéen bu mu ko man. Newul góor na man miiraas, jigéen bu mu ko man. Newul góor na man fiq, jigéen bu mu ko man. Amul benn matière bu lislaam ne matière bii góor na ko jàng, jigéen bu mu ko jàng. Ubbi na bunt yépp ci ñoom ñaar, rawatina yi nga xam ne fardu ayni la, ku ne war koo xam. Sa julli bu yàqoo noo koy defaree, sa wàllu koor, sa wàllu azaka, sa wàllu aj, lu ca aju yooyu ku ne sax farata la pour nga war ko xam, muy góor muy jigéen. Lislaam aar jigéen ci gépp anam la ko aar. Su màggee jógee ci jàng mu nekk sœur, lislaam digle ñu aar ko, yow fereeram. Bu demee ba tollu ci néegu sëy, lislaam tuddee ko soxna, digle ñu aar ko. Su demee ba am doom, lislaam tuddee ko yaay, digle ñu wormaal ko. Su demee ba ami sët, lislaam tuddee ko maam, digle ñu wormaal ko. Nga xam ne bàyyiwu ko fenn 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 ñu sàggane ko. Fu mu nekk rek day nekk ci ron kaaraange. Bàyyi koy yar, moo koy yor ba mu dugg ci néegu sëy. Bàyyi koy yar, moo koy yor ba mu dugg ci néegu sëy. Su amee 40 ans bàyyee ko war a dundal. Waxoon naa leen ko, doom ju góor 18 ans bàyyi wàccoo na ak moom ci dundal ko. Bu majeure wàccoo na ak moom ci dundal ko. Bu ko dundalatee yool la ñeel ko, waaye nekkatul farata. Waaye farata la ci bàyyi mu dundal doom ju jigéen ba keroog muy màgg ba am borom kër. Feek amul borom kër dundal ko du la wàcc. Amul am na 40 ans wala 60 ans. Soo doon dundandoog sa doom ju jigéen mu am 60 ans te amagul borom kër, farata la ci nga war ko jox mu lekk, jox ko mu naan, bu feebaree nga faj ko, war ko dëkkal. 60 ans du la wàcc, 70 ans du la wàcc. Fekk amul borom kër, yow parent am la war nga dundal ko. Loolu yëpp ci ñoŋal jigéen. Su demee na ba jug ci say loxo dem ci yeneen loxo, loxo yooyu la war mu yor ko, muy borom kër gi, muy jëkkër. Yaa ko war a dundal, war ko dëkkal, war ko dëkkoo, war ko faj bu feebaree, war ko woddu. Loolu yëpp yow la war, yow miy jëkkër. Su bàyyi faatoo, yow frère yaa fi nekk, loolu sa wareef la nga taxaw taxawaayu bàyyi ci couvrir sa sœur boobu noonu le, dara bañ koo manqué. Su demee ba nekk yaay, yow doom la war nga taxaw taxawaayu di ko dëkkal, dundal, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, bu ko mënalut boppam, su ko mënalut boppam.
Su ko mënalul boppam. Loolu yëpp lislaam amul fenn fu mu fi bàyyi jigéen mu nekk kuy tumuranki. Waaw, muy nekk kuy tumuranki. Société l'islam noonu lay jàppee jigéen. Bokk la ki nga xam ne day jàpp ne jigéen ji ba majeure rek jeex na, mën na dem demal boppam. Te gis nga lislaam xamul majeur ci jigéen ba mu koy bàyyeeg boppam fekk amul borom kër. Waaye tey boo demee ci Occident yii di jël kàddu yu ñaaw yooyu di ko adressé l'islam, ñoom ñooy yar jigéen mu am 18 ans ñu bàyyi ko ci mbedd mi. Bu ko neexee mu dëkk ku faram, bu ko neexee mu nekk ci mbedd mi taxawaalu, parent am ne léegi jaanam wàcc na. Waaye lislaam dana déedéet, jigéen ëppanti na ak ñu koy bàyyi ci mbedd mi, fu ko neex dem, ku ko neex jëfandikoo. Loolu jigéen ëpp na loolu. Su ko defee lislaam yemu rek sax ci aar ko noonu ci biir dundam gi noonu, waaye ba ci biir néegu sëy bi aar gi mu koy aar yegg na ci su demee ba borom këram di ko lor mu sañ a ñaan baat, borom kër gi wocc ko, fase ko bu ay lor juddoo. Te bu njëkk société yi xalaat jigéen xalaatul woon ne borom këram lor na ko ba mu sañ a ñaan baat wala borom kër ga di ko wacc, ndax jàppewuñu woon jigéen mu sañ a wonku ci métit buñ ko teg. Waaye Yàlla ñëw ne fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin. Waaw, fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin. Yor bi na rafet, su mënta rafet nga wàcc wàcc wu rafet, waccin wu rafet. Yoral yor bu rafet, mu mënta rafet nga wacci waccin wu rafet. Loolu yépp ci bañ a fitnaal jigéen moo tax lislaam teg ko. Soo bëggee yoral teralal, soo bëggatut bul toroxal waccal. Su ko defee nag li ñuy wax ci wàllu dóor jigéen, loolu lislaam indiwu ko ngir teddadil jigéen, mais pour régler problème moo tax. Te lislaam tëbu rek ne dóoral, tëbu rek ne dóoral. Bu problème amee ñett la wax: fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i, soog di yegg ci wadribuhunna. Waaral, waxtaanal, communiquer la njëkkee. Problème du am rek nga tëb yëkkatim pes wala gàddu bi yar, du yoon wi. Yàlla dafa njëkkee ci ndaw si def na lu mu warta def, sunu borom ne la yeddal, lii baaxul, lii bul ko defati, moo jiitu. Lii baaxul, bul ko defati, lii neexuma, bu mu amati, lii bul ko waxati, fee bul fa demati. Communiquer, waxtaan. Su loolu sottiwul, ndaw sa continuer taxaw ca fa mu taxaw, Yàlla mu ne jàllal ci deuxième étape bi, mooy wahjuruhunna fil madaaji', nga tongu ko ca tëruwaay ba, ca lal ba. Su la tegee loxo nga teggi ko, su tëddee ca kaw nga tëdd ci suuf, bu nekkee ca néeg ba nga dem ca saal ba, yaa xam noo koy tongoo ca lal ba. Bu problème ba réglé woo jeex na, amatoo droit ci tongu ko ca lal ba ne yaa ngi fanaani ca saal ba wala feneen. Problème bi réglé wu na, sa fini, jeex na. Soo waaree jëriñut, nga tongu ci lal bi jëriñut, mu wéy taxaw fi mu taxaw, dóoral, wadribuhunna, wadribuhunna. Yenent bi firil la ko ne darban xayra mubarrahin, dóor yi bu mu jéggi dayo, bu mu jéggi dayo. Bul gaañ, bul dóor ca kanam, bul weq ca biir, lépp lu koy ayibal ba boo ko waccoon beneen góor sib ko ca, lislaam ne bul fa jege, bul fa jege. Kon lislaam waxul ne gaañal, waxul dóoral ngir toroxal, waxul dóoral ngir doyadal, waaye dane bu dee mooy régler problème bi dóoral. Ma wax leen ne ni àtte yi di soppeekoo ci jamono, jamono jii yaa xam fa nga dëkk ndax dóor fa jigéen dana régler problème wala daf ko yokk. Soo nekkee Amérique jàng laaye ji, Nga waxtaan jëriñut, nga tongu calal ba jëriñut, nga ne da ngay dóor. Soo ko dóoree mu woo 911, day yokk problème waaye du ko régler. Kon masal aaya bi fi mu mujjee yow considéré wu la, ndax du régler problème. Yàlla def ne bu fekkee mooy régler problème, dóoral. Bu dóor jëriñut, bu dóor jëriñut, boo dóoree jëriñut, léegi nag problème bi soog di génn. Problème mu néegu sëy warul tëb rek yegg ca famille ba, warul tëb yegg ci yaay, warul tëb yegg ci baay, déedéet. Yéen ñaar ñi ko séq ko war a régler. Waaye toj na sama kaasu ataaya yi rek nga woo yaayam kalaame ko ko, wala yoo woo baayam kalaame ko ko, tas nga sëy bi. Boo demee ba def yii yëpp te réglewul, sunu borom dane fab'athu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Seetal ñu yeewu ñu bokk ci ñu jigéen ñi, ñu yeewu ñu bokk ci wàllu ku góor ki, ñu dajaloo waxtaan. Bu dee defar rekk leen tax a jug, problème ba dana réglé wu. Waaye doo seet am yërim caam ak am kinne caam nga dajale leen pour ñu war a régler sëy bi te yeewuñu, seen kàddu rafetut. Dañuy ñëw rek ne kenn yaa tooñ, yow mi yaa wàcc yoon, keneen ki tamit ne suñ doom tooñut. Kenn ku nekk faral sa doom, làq sa doom, dóor doomu jàmbur, problème ba gën a aggravé, situation ba du réglé wu. Loolu leneen la ci biir nusuus, waaye taxul a jug liñ bëgg a leeral, wàllu dóor gee ñu bëgg a leeral. Kon dóor bu dee mooy réglé moo tax lislaam digle ko, te waxul kurfañal, waxul weqal, waxul jëlal yat, waxul dóor buy gaañ, waaye dóoral dóoru yar, yar la ci jublu, yar, jëlal yar pour yar ko, bu dee ne moo koy yar. Dana am jigéen joo xam ne dana man damaa ñàkk jom, fekk dóoruñ ma, fekk dóoruñ ma du ma régler. Xam nga kooku moom xam na lii tax mu régler, kooku looloo koy régler. Nee na buñ ma dóoree rek ci laay nekk nit. Am na jigéen ñu koy wax te noonu lañ bindoo. Kon góor amul droit dóor jigéen ci bànneexu bakkanam. Daf maa neex rek pour ma dóor ko nii, amu ci droit. Waaye daf koy dóor pour yar, daf koy dóor ngir régler problème. Waaw, su ko defee léegi nag boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari ci wàllu googu noonu le, waaye temps du maye ñu dugg ci yooyu yëpp. Waaye li ma la bëgg a wax rek mooy alxuraan effectivement moo tudd dóor. Dóor yi nag dafa tudd dóor, waaye leeralul ni ñuy dóoree. Kiy firi alquran muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kookoonu firil dóor yi ni muy mel, sala alayhi llahu, kookoonu firil dóor yi ni muy mel. Am na benn journal bu nekk Amérique bu tudd Time. Dafa am jamono mu génne benn article wane ne 6 millions couple yu nekk Amérique, ay jigéen, 6 millions jigéen ci biir Amérique dañuy jànkonteeg problème mu dóoru seeni borom kër at mu nekk ci biir Amérique. Mu ne am na ci 6 millions yooyu lu mat 2000 ba 4000 jigéen yoo xam ne seen dóor ya dana yegg ba seeni borom kër ray leen. Journal bu tudd Time bu nekk Amérique moo génne woon article ci jamono ne 6 million jigéen yu nekk Amérique danañ dundu dóoru seeni borom kër at mu nekk. 6 millions. 6 millions yi am na ci 2000 ba 4000 jigéen yoo xam ne dóor ya dana yegg ci gaañ bañ jëlee ca ñàkk bakkan. Amérique, réew mi ñaan moo ëpp doole ci àdduna bi. Journal bi ne dóor yooyu yegg na ci police bu Amérique seen genn wàllu waxtu yépp, seen ceeru waxtu, maanaam boo jëlee seen 3 heures de temps, une heure de temps bi yépp ñi ngi ciy dund tontu ay appel Ak def intervention ci kër yi, ci couple yi. Téléphone yi la ñuy wuyu ci bu dee 3 waxtu lañ dund ñoom police bi. 3 waxtu yi, benn waxtu yi yëpp ci lan la ñuy nekk? Uyu téléphone. Bu ñu wootee, lan la ñuy kalaame? Sama jëkkër a may dóor. Ci lan la ñuy paase ci benn une heure boobu noonu le mooy dem defi intervention. Loolu am na benn téere bu tudd Dawrul Maratil Muslima fil Mujtama. Boo demee ci page 45 da nga fa fekk loolu journal boobu génnee mi ko fay indi. Am na beneen jàngat boo xam ne ñi ngi ko def biir Amérique 1987. 1987 yàgg na, du tey, dëppoog 1407 ci gàddaay gi. Gëstu boobu dafa feeñal ne lu mat 79 jigéen dañuy jànkoonteeg dóoru góor, rawatina bu ñu nekkee ci biir néegu sëy. Ñenn ñi seeni fara leen di dóor, ñenn ñi seeni jëkkër moo leen di dóor ci biir Amérique. 79 jigéen, téeméer bu nekk nga jël 79 ci ay jigéen ci biir Amérique dañuy dund dóor yu bàyyeekoo ci góor, benn mu nekk seeni boromi kër wala mu nekk seeni far. Am benn téere bu ñu tuddee Maada yuriduuna minal mara, ana lan lañ bëgg ci jigéen, noonu lañ tuddee téere bi. Abdusalaam al Basyuni moo ko def. Boo demee ci téere bi page 36 ba 66, mi ngi ciy leeral ne ci biir Brésil, ci biir Brésil lu mat 772 jigéen, 700 jigéen ak 72 jigéen ak ñaar, 1980 seeni boroom kër rey nañ leen ci benn dëkk bu tudd São Paulo ci biir Brésil, São Paulo. Nga xam ni dëkk boobu noonu leen lu mat 11 millions habitants ña nga fa. Ñu ngi fondé dëkk bi 1554 la ñu sos dëkk bi. 2014 lañ gis ne lu mat 11 millions habitants ñi ngi ci dëkk boobu noonu la nekk ca Brésil, muy São Paulo. Dëkk boobu 1980 lu mat 772 jigéen waññi nañ leen ñoo xam ne seeni borom kër ñoo leen rey. Ndax Brésil jullit ña ñoo fa ëpp, ndax dëkk buñ tuddee état islamique la. Xoolal lu mat 772 jigéen 1980 ñu rey leen ci biir Brésil, sa seeni borom kër ñoo leen rey. 700 jigéen ak 72. Waxuma dóor de, mais rey. Ban dëkk ci dëkku lislaam yi lañ mën a wàññi ci benn at ñu rey fa 700 jigéen ak 77 te seeni borom kër rey leen ci biir néegu sëy? Ban réew ci réewu àdduna bi jullit ña ëpp fa lañ mën a wàññi lu mel noonu? Te loolu am na biir Brésil 1980. 1980 loolu am na biir Brésil, ci benn réew, benn dëkk muy São Paulo, benn dëkk. Ñooñu tey ñooy tëb génne ay jàngat naan waaw lislaam day dóor jigéen, lislaam day toroxal jigéen. Waaw, lislaam buy dóor ñoom ñuy rey. Te léegi ñiy wax droit de l'homme du ñu tudd ñii, duñ tudd Brésil, du ñu tudd Amérique, ba ci Allemagne. Allemagne am na benn année def nañ fa jàngat lu ñu gis ne 100,000 jigéen ci biir Allemagne seeni borom kër dañ leen di dóor. 100,000, 100,000 jigéen, 100 000 jigéen ci biir Allemagne seeni borom kër dañ leen di dóor ci at mu nekk. France ñu gis ne 1 million jigéen seeni borom kër dañ leen di dóor ak seeni far ci biir France. Te yooyu bu ci nekk ay jàngat yu wér la yu sax. Waaw, léegi ndax ñiy tudd lislaam ak dóor danañ ci boole Allemagne ne dañuy door seeni jigéen, dañ leen di toroxal. Ndax danañ wax ne France dañuy toroxal jigéen? Ndax danañ wax ne Brésil dañuy toroxal jigéen? Ndax danañ wax ne Amérique dañuy toroxal jigéen? Te yooyu bu ci nekk ñoom jot nañ ci, waaye yooyu yëpp dañuy jël dëgg ci tànk, ndax ñi leen di dundal di duufal seeni koll ca réew yooyu la ñu nekk, moo tax duñ leen tudd. Léegi fan la ñuy tudd? Mooy réew yi nga xam ne jullit ñee fa ëpp. Sénégal, waaw, dañuy toroxal jigéen, Sénégal jullit ñee fi ëpp. Mali, waaw, dañuy toroxal jigéen, jullit ñee fa ëpp. Arabie Saoudi dañuy toroxal jigéen, waa koy jullit ñee fa ëpp. Waaw koy réew yooyu la ñu yeb, ndax foofu ñi leen di dundal di reggal seeni koll nekkuñ fa. Waaye ñi reggal seeni kollu nekk ca biir réew yooyu noonu le, Amérique, France, Allemagne, Brésil, ñooñu moom duñ leen tudd. Yooyu mbokk yi jàngat yu baree baree bari moom lañ ci dajale pour rek wan leen ne nekkul ne lislaam mooy toroxal jigéen. Am na ñu koy def ñu bokk ci lislaam, d'accord, kenn du leen protéger. Duma solal mukk robbu ku jël lislaam askanoo ko di def lu la neex, mukk duma la solo robb. Waaye nag lislaam bi ma xam, lislaam bi ñu Yàlla dunduloo jaare ko ci làmmiñu ku tedd ki muy sallallahu alayhi wa sallam, lislaam boobu moom liñ ci xam mooy teral jigéen fa moom la fekk baax. Ku koy askanoo di def lu la neex nag, kooku mooy def lu ko neex. Waaye du tee nag bu ñu joxeñee lislaam boobu ñu wan leen ne leen eey yéen i tamit lii tax lu tax waxu leen ci lii. Te loolu ñiy dund ca biir réew yooyu xam nañ ne ñoo dàq toroxal jigéen, loolu ñu fay nekk xam nañ ko. Gaa ci kaw nag lu waaye ak nañ ko tënkee, boo gisee ñu dem ba tey kenn sañu la yëkkati loxo jëmee ko ci jigéen, dañoo dem ba gis ne mbir yi jéggi na dayoo, moo tax ñuy ut solution. Dañoo am problème di ut solution, moo tax léegi kenn du dóor jigéen, kenn du yëkkati loxo jëmee ko ci jigéen. Bu la jigéen dóoree sax doo ñemee fayu, ndax loi yu sévère ya ñu teg. Lu indi loolu? Ndax bu fekkoon dañoo nekk di teddal jigéen, di teral jigéen, di wormaal jigéen, est-ce que jar na kon ñuy indi ay loi yu sévère yu toll noonu? Même ku xamul gëstu yi lu ci nekk ci ginnaaw da nga comprendre ne ah kon boo gisee tey ñu àgg fii ci ne jigéen bu kenn dóor, bu kenn gëdd, bu kenn jànni, lu tax loolu mooy kon dafa fekkoon ne kat daan nañ ko def. Loolu kuy analyser di jëfandikoo xelam rek loolu nga ciy jàngatee. Ba tax na loolu mooy li indi tey ñoom seen réew yi toll fi ñu toll di dabaatal, dañuy dabaatal rek. Waaw, dabaatal lañ toll, ñoom dañoo tardé ba noppi, gaa yi raw leen, ñu nekk ci yoon wi nag di dugal seeni vitesse, fekk na lislaam raw na leen ba yegg terminus ba toog. Waaw, ñoom ñuy jéem a làbbali nag ngir dab ko. Su ko defee kon lislaam noonu la tuddee jigéen ci dóor, gis nga fi mu jaar yëpp ba yegg foofu noonu li. Waaw, waaye ñoom ñooy saaga, kuy saaga du lislaam diglewu ko, jigéen kenn du ko saaga, lislaam mayewu ko fenn, mayewu ko ku dul jigéen sax nga koy saaga. Ñàkk a dund diine rek mooy indi góor taxaw di dagg saaga jëmee ko ci jigéen, ñàkk koo dund koy indi. Waaw, waaye tey boo duggee biir Amérique, wax dëgg fa Yàlla ña fa nekk xam nañ noir américain yeeg ni ñu mel. Waaw, ni ñu mel. Waaw, jigéen ñooñu tey ñu jël sax ndeysaan jox leen liberté. Léeg-léeg ma gis ci internet bi benn vidéo ree damay jàpp, ñu nekk ci mbedd yi di xeex comme ay bàyyi ma, ay jigéen ñoom yi kese ci seen biir xeexoo, jàppante seeni gerefaas, dóorante, xeex yu metti nag. Waaw, yu metti. Te yooyu yëpp gis nga liberté bi ñu leen indil rek, may leen, jox leen seen bopp, ñu nekk ci mbedd yi mel ne ay xaraki bëy. Ah, moo tax ñuy dundee seen bànneexu bakkan ñoom it, jigéen ak moromam. Ah waaw, bu ñu góor ña bu ñu laal bu ñu jege, léegi ñoom ci seen biir ñuy xeexoo mel ne ay nag yuy mbëkkanti wala ay xar yuy mbëkkanti. Waaye yooyu yëpp bu ñu amoon yaru lislaam, xam nga doo dugg biir Arabie Saoudi gis ay jigéen ñu nekk ci mbedd mi di kurfañante. Waxuma nag ñoom ñooy teral jigéen ña, déet, Arabie Saoudi lislaam ja moo tax may wax, waxuma Arabie Saoudi dund sa bànneexu bakkan ja, waxuma boobu, waxuma boobu, Xawma Arabie Saoudi dund sa bànneexu bakkan ja ca toroxal jigéen, waaye bu may tudd Arabie Saoudi war may lislaam ja moo tax may wax, waaye waxuma Arabie Saoudi côté caay-caay ga, caay ga laa wax, waxu googu, waaw, waxuma googu kat, waaw. Su ko defee lislaam wormaal jigéen, wala hunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf wa lirrijaali alayhinna daraja. Lu ngeen am ci ay droit jigéen ñi tamit dañ ko am, doonte nag yéen a leen ëppale. Waaw, Yàlla dafa def jigéen góor tiim ko ci daraja, waaye waxul ne dafa nekk sang jigéen di jaam. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Jigéen mooy taxawu góor. Qawwaamuun mooy ki nga xam ne moo koy yor, moo koy dundal, moo koy faj, moo koy sàmm, moo koy protéger, moo koy aar, moo koy jubbanti bu wàccee yoon wi. Loolu mooy qawwaamuuna ala nisaa. Foofu nag la ko tiimee. Waaw, la ko tiimee mooy moo ko tiim ci nekk kilifa. Organisation dafay am. Moo tax Cheikh Mouhamad Rachid Rida ne duñ fi nekk di xëccoo ci diggante góor ak jigéen kan moo gën. Nee na waxuñ waxu ngëneel, waaye dañuy wax ci waxu organisation Yàlla ne jigéen góor a ko tiim. Mu ne loolu nag ku réer war a koy ngand ngandul rek moo koy weddi. Ndax xam ngeen ne xel mi Yàlla jox góor joxu ko jigéen, maîtrise bi Yàlla jox góor joxu ko jigéen. Yenn liggéey yi nga xam ne dafa laaj doole, li ci góor man jigéen manu ko. Noonu Yàlla bindee góor ak ni mu bindee jigéen, mais du benn. Physiquement jigéen góor a ko ëpp ci wàllu googu noonu li. Ci wàllu xel mën a dékku yenn yi, mën a supporter yenn yi, xel mi nga xam ne moom la ci góor mën a am ci wàllu maîtrise ak yu ni mel, jigéen amu ko. Loolu dogalu Yàlla la, bindu Yàlla la, mais du wàllu ngëneel. Foofu la ji góor tiimee jigéen. Moo tax sunu borom ne walaysa dhakaru kal untha, walaysa dhakaru kal untha, lii góor du jigéen. Fa kullun muyassarun lima xuliqa la. Dafa am loo xam ne jigéen bu ko fa góor fekkee mu wat ko, am foo xam ne bu fa jigéen fekkee góor mu wat ko. Fii góor a fi man, fële jigéen a fa manee. Waaye yooyu yëpp bu ñu dajaloo nag, kilifa ki tiim kooku mooy góor. Loolu nag il faut ñu accepter ko. Kër gi il faut mu am kilifa. Kilifa ci biir kër gi mooy góor, moo yilif, moo tiim, mooy supérieur jigéen ci foofu. Ci wàllu bind noonu la ko Yàlla tëralee. Moo ko ëpp xel, moo ko ëpp physique, moo ko ëpp maîtrise. Xam nga tey lii gaar ba jigéen ñëw mer jël télé bi toj ko ba noppi, meram dañ mu dem bale télé bi, jël kaas yi rajaxe ko ba noppi dem mer mi dañ mu bale kaas yi. Fekkul góor. Lu tee góor ak jigéen ñëpp, ñoom ñaar ñëpp mer nekk ci biir kër gi, jigéen dem jël télé bi toj ko, te góor xalaatul jël télé bi toj ko. Te bu paree moom mi ko toj mooy jooy réccu ko balewaat ko bu meram ma giifee. Waa kay ci wàllu maîtrise tolloowuñu fa. Jigéen ci gaaw a xeexam, jigéen ci gaaw a tontoom, jigéen ci mën a xuloom, kay moo fa man góor, moo fa man góor. Maîtrise bi góor di am ci wàllu googu, yéex a tontoog gaaw a noppeek yu ni mel, déedéet. Gis nga ci biir kër gi sax xuloo bu amee ci ñaari way dencante, léeg-léeg ku góor kay njëkk a noppi, mooy njëkk a noppi. Soo ko bëggee fekk si ci doo mujjee wax ji rek mu wat la ci, ndax dooleem dafa làmmiñam force am la, dooleem la. Ok, yooyu noonu le dafa mat di ràññi. Foofu nag la lislaam di tuddee wàllu walaysa dhakaru kal unsa ak arijaalu qawaamuuna ala nisa, góor du jigéen, jigéen ñee supérieur wala góor ñee supérieur góor ñi, jigéen ñi ñoo leen tiim ci war leen a orienté, war a yar, war leen a teg ci yoon. Moo tax jigéen faaw góor gën ko mat. Moo tax couple bu góor matu rek musiba am. Da ngay mat mat mat. May wax gars yi léeg-léeg man leen am soxna baax na, waaye mën a yor soxnaa ko gën nag. Waaye sama morom yi takk nañ rek naa takk, musiba la.
Mooy indi problème yi am yépp. Ñu ci bari yor xar sax mënuñ ko, yar xar, yar xar rek mënaguñ ko, waxuma laa yor jigéen. Yar xar rek mënaguñ ko, waxuma laa yor jigéen. Ni nga war a paree ci wàllu moyen, noonu nga war a paree ci wàllu xel. Xel jigéen ak ay bagaasam, il faut nga bari bagage pour mën ko yor. Waaye boo gàtt bariwul bagage, saaga rek ngay mottali ko, saaga. Cere ji saf na laa rek nga dagg gàddu sab kurfañ. Te du noonu nag. Da nga war a nekk yarkat avant tout bala ngaa yor soxna. Soo nekkee yarkat mooy tax nga mën a yor soxna, mën a yor doom. Jigéen ñi nekk sëykat avant tout, bëgg bëgg jëkkër, ma leen koy wax ñoom jigéen ñi, mën a sëyee ko gën. Waaye Ayda Caam sëyi na, Kiné Caam sëyi na, Aana Caam sëyi na, man Nogay Caam lu ma fiy def? Lu ma fiy def? Bañ fee des rek a tax nga sëyi, mais pareegoo, pareegoo. Ba defee góor gu pareegul pour yor soxna ak jigéen ju pareegul pour sëy, buñ dajee ci biir kër gi rek taal ko. Aywa, beneen bi ci yi ñu waxoon mooy wàllu yi ñuy tuumaal lislaam ne dafay wax ne jigéen nañ ko utal wujju, muy problème mu polygamie ak yooyu yiñ ciy coow. Pour leeral yooyu noonu, xam ngeen lislaam dafa xaraamal njaaloo, taral ko lool, ndax xam na yàqute yi nekk ci njaaloo. Njaaloo day tax askan jaxasoo, duñ mën a identifier kenn. Njaaloo day rey kersa. Njaaloo day dindi personnalité ci nit, doo amati benn tedd nga. Njaaloo day jur gàcca, gàcce goo xam ne du yem ci yow, mais day dem ba ci sa ñi la jege. Diw mi njaaloo na, jëlee na ci ëmb rek, ku la jege am na kers. Yemul ci wàccee sa dayoy bopp yow mi ko def, waaye ba bu ca doom sosoo, doom jooju noonu la da nga koy teg gàcc, ndax doomu njaaloo nga, kuñ ko wax nga mer, kuñ ko wax nga mer, te ku ko xam tamit dootoo nekkati à l'aise, doo mën a taxaw fëggati sa dënn fenn, doo mën a taxaw bàkku, ndax juddoowoo ci buum. Su ko defee kooku juddoo ci njaaloo day nekk ku ñu xeeb, nekk ku suufe ci kanamu, ci bëtu nit ñi. Njaaloo li ciy juddoo ci ay feebar, feebar yu bon yi bàyyeekoo ci yooyu kenn xamul nu mu toll. Wàllu sida bi ñuy wax ak yeneen ak yeneen yu ci bari cosaan la, boo ko gëstu nekkul ci sëy la bàyyeekoo, ak yeneen yoo xam ne njaaloo dana ko juru, ki ko saxoo di def lu mu ko mën a jural ci ay feebar yu bon. Loolu waa médecine xam nañ ci yu bari. Lislaam nag bi mu araamale njaaloo taral ko, ci la ubbi benn bunt pour ut solution ba njaaloo bañ a am. Mooy lan? Mooy sëy, mooy takkal soxna pour bañ a njaaloo. Benn bi bu dee doy na la, alhamdulilah, nga yem ca. Su la doyul ba nga xam ne soxna si mën nga ko fee jéggi pour di uti jeneen jigéen, mu ne la utaatal beneen nga teg ko ci, nga bañ a njaaloo ji. Gis nga yëpp fatt buntu njaaloo, fatt buntu njaaloo moo tax mu indi sëy, takkal benn. Su la benn bi doyee ba doo njaaloo, nga mën ko yor, mën a yem ci moom, forcé wuñ la ci nga ut beneen soxna. Su fekkee kenn ki doyu la, islaam tëjul bunt bi, mu ubbiwaat beneen bunt, benn, ñaar, ñett ba ñeent. Ngir nga mën a bañ a njaaloo ji. Loolu bokk na ci li tax lislaam digle ñu takk benn, ñaar, ñett ba ñeent. Sëy nekkul ne dangay ànd ak soxna sa rek wala sa boroom kër jëlee ci bànneex wala noflaayu kese la. Déedéet, lislaam dafa bëgg société bi lu ko yokk. Mooy ci biir sëy la bëggee doom juddoo ci. Léegi bu doom juddoo ci biir sëy, lu doom ya gën a bari, Lislaam gën koo tiitaroo. Loolu bokk na ci xikma bi nekk ci biir monogamie wala polygamie, ñaari soxna ba ñett, mooy njaboot gu bari. Yonent bi bi mu diglee sëy dana tanaakaxu tanaasalu fa inni mukaathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Takk leeni soxna am ay njaboot ndax ëllëg seen bari waaye dama koy tiitaroo. Xam ngeen ne population bu la gën a bari moo lay gën a développé. Boo ko weddee demal Chine, feneen foo ma tuddal ne bari nañ te développé wu nañ, mën a demal Chine, ñoo ëpp te développé nañ. L'islam lu mu mayee rek jëlal, bañ a jël sa commentaire di ko ci dugal. Sa xel mu gàtt fu mu toll rek, xel mu guddi ñëw na weesu ko. Sa xel mu gàtt fu mu toll pour nga mën cee jam l'islam, xel mu gudd weesu na fa pour layal l'islam. Léegi nag lu benn man ñaara ko ko dàq. Bu dee ne Yàlla mi ngi dogal ci biir sëy doom mën cee juddoo, kenn am ko, ñaara ko ko dàq, ñett ko ko dàq, ñeent ko ko dàq. Kon buntu yaatal njaboot loolu bokk na ci li tax islaam ubbi buntu boobu noonu. Li njaboot googu juddu, ñu yar leen, aar leen, teg leen ci yoon ba ëllëg ñu nekk luy seral xolu seeni waajur. Beneen bi ci li tax lislaam digle ñu takk yeneeni soxna wala mu digle monogamie muy ñaar ba ñett, lislaam du benn bët rek lay xoolee. Ni nga xamee ne aawa bii dafa am droit am pour am borom kër, am na keneen koo xam ne am na droit pour am borom kër, ñaareel la war a doon. Kon lislaam du ne yow mii kenn ku jigéen kii amal borom kër, kële mu koy seetaan ca mbedd ma ñu koy foyee, waaye dafa bëgg ñu aar ñëpp. Te ni Yàlla tëralee góor ñi, jigéen ñee leen ëpp. Kon bu ne ku ne na yem ci benn, dana am ñoo xam ne danañu loru. Gannaaw séddale bi mooy ku ne dangaa war a jot sa wàll. Moo tax mu ubbi buntu kële nañ ko may sansam ki amagul. Yow mi am doo ñëw rek ne am naa placé wu, keneen du amati. Te ñaareel ñi bañ sax loolu côté bañ wujju la, bokkul ak sax la may wax ci wàllu lislaam. Kii bañ naan duma am wujju, ñaareel su amuloon jëkkër bëgg a am wujju. Ñaareel ki naan man kenn du ma utal wujju, su amuloon jëkkër bëgg a am wujju. 98% yëpp amuñu jëkkër, boo ne leen kaay doon ñaareel ñu nangu. Am na ci 2% yoo xam dañ naan man du ma wujjee moom, man du ma fekki kenn. Am na ñu koy, waaye bu ñu demee tamit ñoom it ba bëgg a lang nangu ko. Kon lislaam day xool moom ci wàllu gis-gisam, ñaari bët lay xoole, mais pas benn bët. Mooy ni mu mayee kii sansam ba mu nekk aawo, lay mayee keneen sansam mu nekk ñaareel, may keneen mu nekk ñetteel, may keneen mu nekk ñeenteel, pour bu ñëpp jeexu ni tamit. Donte jàngat yi dem nañ ba gis ne góor ñi nekk ci kaw suuf, ku ne bu amoon ñeent am ñu des, waaye dana wàññi nag jàngoro ji bu fajut lépp. Kon lislaam mi ngi xool bëtu ñeewante jigéen ñi nga xam ne toll nañ ci néegu sëy, seen at dem ba tollu fenn fi te gisuñu boromi kër. Ñooñu lislaam du leen xañ seen sens, mu am góor gu ñëw jël leen, aar leen, fegul leen ba duñu defi lu neexut Yàlla, jël leen en charge ba duñu defi lu neexut Yàlla. Nekku rek daf koy satisfaire ba du moy Yàlla ci wàllu njaaloo, waaye tamit daf koy satisfaire ci wàllu bëgg-bëggam, ca la muy sol, la muy lekk, fa muy dëkk, ba du dem defi lu neexul Yàlla pour am ko. Yooyu lislaam daf ci ubbi bunt pour góor gu ko man nga dem may sens jigéen ju mel noonu. Loolu moo gën jigéen toog bañ a am borom kër, keneen am borom kër. Te léeg-léeg ñi ko man ñoo koy bañ a def ba noppi di tuumaal ñi nga xam ne dañ ñaan manuñ ko. Bari na kuy takk ñaar te manu ko, wala kuy takk ñett te manu ko, waaye bari na ku ñàkk a takk ñaar yi te man ko. Ñooñu bari nañ fi. Nga gis koo xam ne mën naa yor ñeent ba dolli sax, bu dolli daganoon, ba dolli, bu dolli daganoon, bu dolli daganoon laa wax. Kon am ngeen lu ngeen ci déggee ci baat boobu ma wax. Bu dolli daganoon, mën naa dolli te ñoom ñëpp mu jël leen en charge. Waaw, pourquoi ñu may sens kii man yor ñii ñëpp, ñu may ko sens mu yor ñii ñëpp? Su ko defee kon ubbil buntu jigéen ñooñu nga xam ne amaguñu ay borom kër, ñu am fu ñu dugg.
Nekk ñaareel wala ñu nekk ñetteel wala ñu nekk ñeenteel, lislaam it day xool bëtu ñeewante jigéen jooju amagul, du xool rek bëtu kii am na rek bu moromam am. Lislaam du gisee noonu. Loolu bokk na ci li tax mu ubbi buntu polygamie. Lislaam it ubbiwu ko buntu joyal. Sunu borom bi mu waxee takk dane fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa fa in xiftum allaa taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymaanukum. Takk leen benn, ñaar, ñett, ñeent. Su fekkee ne bu ngeen amee lu ëpp benn du ngeen maandu, yem leen ci benn, du ngeen maandu. Maandu nag sunu borom ne waxaat firiwaat ba tey même saar bi, suratu nisa, walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum waaye falaa tamilu kullal mayli fa tadaruha kal muallaqa. Mënu leen a maandu dëgg dëgg maandu, mënoo ne li ma bëggee A noonu laay bëggee B, noonu laay bëggee C, noonu laay bëggee D. Déedéet, mbëggeel gi moom mënoo ca yem. Waaye nag bul jeng bépp jeng ba ñu xam ne kii nga faral, bàyyi ña ca des. Nañu yem ci seen ay, seen koddaay, seen dëkkuwaay, seen ku ne lay cëram jox ko ko. Waaye nag ku nekk ca xol ba fa mu ca féete, loolu moom Yàlla sasu la ko. Kon diglewul ne na nga dajale ay soxna pour di ci toroxal kenn, déedéet. Waaye dafa ubbi bunt yooyu noonu le ngir lan? Su fekkee ne man ngaa boole. Waaye bu fekkee 1 giga nga bëgg a forcer 2 giga, du sotti, du sotti. Du Yàlla may na ma ko rek dama koy jël. Waxu la farata la pour nga def ko, dañ la ko may, dañ la ko may. Loolu it lu mat di leeral la ci yu mel nii. Beneen bi ci li tax lislaam digle polygamie mooy ni Yàlla bindee góor ak ni mu bindee jigéen dafa wuute. Jigéen dana toll période boo xam ne nii du mën a am relation ak borom këram. Léeg-léeg weer wu nekk la koy gaar, mën na koo gaar lu mat 5 fan, 6 semaine ba lu ko ëpp. Nga xam ne nii semaine boobu noonu yépp, même bu ko borom këram soxlaa, mënu la jot ci moom. Léeg-léeg mu am benn diggante boo xam ne Yàlla daf koy wërsëgal bant, mu mën a toog 40 fan wala lu ko jege wala lu ko ëpp yoo xam ne borom këram du mën a joteeg moom. Léeg-léeg tamit mu nekk ci jamono yoo xam ne dafa am lu mu àndal, lu ko Yàlla dénk, du am kàttanu mën a ànd ak borom këram. Góor nag ni ko Yàlla bindee, weer wi yépp amu ci benn fan boo xam ne, wala ñaari fan yoo xam ne, wala semaine boo xam ne dana nekk semaine boobu noonu le am lu ko gaar ba du mën a ànd ak soxnaam. Yenn góor ñi boo leen teree taaddudu zawjaat, mooy polygamie, boo leen ko teree ne duñu ko def, mën nañoo am tënku-tënku sariya ba duñu def lu neexul Yàlla, waaye mën nañoo loru donte danañu supporter loolu ba duñu def lu neexul Yàlla. Waaye am na koo xam ne mënula muñ loolu, mën naa dem defi lu neexul Yàlla. Sariya nag ne balaa looloo am, jigéen ji fan yi muy gisee ngànt, weer wi mu amee doom, mënula am kàttanu wala wéru ànd ak borom këram, borom kër gi mënu koo muñ, mu ne ko util keneen. Bu kii amee ngànt fekk kële amul ngànt. Loolu bokk na ci li tax lislaam ubbi buntu polygamie. Beneen bi, léeg-léeg nga takk soxna mu nekk lu ñaan ku jël mbeer, mooy ku mënta am doom, ku mënta am doom. Su boobaa ku góor ki dañ koy xañ wërsëgu bañ a am doom. Mooy jigéen ji dem nañ ba gis ne kat kii nekkul jigéen juy am doom, lislaam ubbi buntu ku góor ki kon tàntal sens ci beneen jigéen, xëy na Yàlla wërsëgal la ci kooku doom. Waaw, léegi ndax ku jigéen kii dañ naan gannaaw mënta am doom rek, ku góor ki mën naa am doom, na toog ñu continuer ñoom ñaar bañ a am doom, wala dañ naan déedéet, ku góor ki, ku jigéen kii moom mënul am doom, seetil keneen, xëy na kooku mën naa am doom. Laaj juddu foofu, dana am ku ne waaw, su fekkee loolu ku góor la gaar nag, dana am góor goo xam ne moom it li gaar jigéen ci ñàkk mën a am doom moo ko gaar, moom ku góor ki ci ñàkk mën a am doom. Léegi ku jigéen kooku nu muy def? Ku jigéen kooku am na droit moom bu dee dafa bëgg doom, Am na droit tàqalikoo ku góor ka pour ut jeneen jëkkër pour am ak moom doom. Loolu islaam tëjalu ko jigéen, ndax bokk na ci droit moom mu ne bu ma bëggee am doom, damaa bëgg a am doom. Kon lor la ko sharia di jàppee muy loru, maa ngi sëy ak koo xam ne mënumaa am ak moom doom, mënuma koo muñ te bëgg naa am doom. Sharia may na ko droit mu tàqalikoo kooku pour ami doom. Waaye bu ko mënee muñ, yoonu sharia nekku ci, yoonu kenn nekku ci. Waaye léeg-léeg jigéen dana ñàkk a mën a am doom, am beneen moromam mu ñëw am doom. Donte léeg-léeg gis nañ ci ay fee yu dul jeex, jigéen dana nekk ak boroom këram ab diir, amul ak moom doom, mu takk keneen rek, kooku am doom rek, Yàlla wërsëgal ku njëkk ki doom. Léeg-léeg wala sax danaan biiram a fiir, waaw, biir bee fiir, léeg-léeg wolof di ko firee noonu waxin woowu. Loolu tamit bokk na ci li tax islaam ubbi buntu polygamie. Beneen bi mooy léeg-léeg nga takk soxna mu feebar, toog rek feebar gaar ko, benn mu paralysé wala feebar boo xam ne ni daf koy lompoñ loo. Waaw, léegi ndax borom kër gi dafa war a fase jigéen jooju noonu le ut keneen, wala dafa war a yor kooku nga xam ne mënatu la toppatoo borom kër gi, feebar na, mënatul ànd ak moom, léegi day continuer yor kooku dem di defi lu neexul Yàlla, wala dafay ut keneen ku nekk ci wetam di ko dimbale, kële moom mu jël ko suturaal ko di ko faj, bañ koo fase, bañ ko wacc. Loolu it bokk na ci li tax lislaam ubbi buntu polygamie. Mooy feebar mën naa gaar ko jigéen ki, mënatu la toppatoo ku góor ki, mënatu la nekk ak moom. Lislaam ne bul ko, bi nga ko yoree wér na, bu mu feebar nga bàyyi ko, yor ko, faj ko, yiir ko, waaye nag xañuma la nga uti keneen koo xam ne nii dana la mën a toppatoo, da nga mën a wéet ak moom. Loolu ndax xel nanguwu ko? Ñiy waxee ci côté xel rek lañ leen di tontoo sax ci wàllu ko, donte diine xel du àtte diine 100%, dafa am lu mu ciy jël rek moom wàllu xel. Lu Yàlla tëral rek lu baax la. Li yëpp boroom xam-xam yi ñoo koy indi rek di leeralal nit ñi li tax Yàlla tëral ko wala bokk na ci, waaye ca dëgg-dëgg Yàlla mi ko tëral moom xam na luy njëriñam. Te yii benn buñ ci tudd da nga xam ne effectivement xel nangu na loolu. Waaw. Beneen bi mooy góor ni ko Yàlla bindee ci wàllu am doom bokkul ak ni Yàlla bindee jigéen ci wàllu am doom. Jigéen bu amee 45 ans, lu mu ci tegati wàllu médecine dañ naan risque la bu ko ëppee pour mu am doom. Góor mën na dem ba am 60 ans di am doom. Góor mën na dem ba am 70 ans di am doom. Am na ñu dem ba yegg 100 ans, 100 at laa la wax, am na ñu fa yegg di mën a am doom. Nga xam ne góor fekk mi ngi am kàttanu ku wér, Yàlla mën na ko wërsëgal bu ànd ak jigéen mu am ak moom bant. Waaye jigéen bu tollee fenn fi mënatu la am doom. Waa léegi ci jamono fii mu toll, da nga gis jigéen joo xam ne léegi mi ngi ci 45 ans, gisagul ku ne ko salaamaaleykum. Su xëyee 45 ans am ku ne ko salaamaaleykum, nekk ak moom, mu nekk awoom, xëy na kooku mënatu la am doom. Léegi ndax dañ naan ko c'est fini, jeex na, dootoo takkati keneen, mu continuer nekk ak kooku noonu le, wala déet? Dañ naan ko déet, yoral kii nii. Loolu la doon rêvé ci àddunaam, mooy am góor guy jàll ci ginnaawam. Yàlla wërsëgal na ko ko. Mais nag bu dee njaboot nga soxla, duñ la xañ buntu nga mën a seeti ku ko gën a ndawe ci ay at pour mu mën a am ak yow doom. Loolu yëpp bokk na ci sew-sew yi nekk ci polygamie ba lislaam ubbi buntu boobu noonu le. Waaw. Beneen bi mooy buntu noflaay la ci ñaar ñi. Noflaay la. Xam nga jigéen ji nga xam ne li wolof di wax ne lu kenn man ñaar a ko ko dàq. Su dee yow rek yaa war a toppatoo ku góor ki, toppatoo lekkam, toppatoo naanam, toppatoo colam, war a toppatoo sa bopp, war a toppatoo kër gi. Ñenn ñi dañuy dem liggéey, am seen liggéey, war ko toppatoo. Léegi yooyu yëpp yow kese nga bëgg koo yanu, weer wi yëpp, at mi yëpp, ay at. Bu yàggee loolu lan la la mën a jural yow ci sa wàllu bopp? Léegi lislaam bu ubbee buntu nga mën a am wujju wala sa meneen morom mën a ñëw, lan lay jur? Mooy noflaay ci yow. Mooy da ngay jël say fan mu jeex, nga noppalu, defaraat sa bopp, toppatoo, organiser waat, di xaaraat sa beneen bis ñëw. Su boobaa xëy na coono ba sax mën nañ ne ci ku góor ka lay nekk, waaye yow ku jigéen ki sa noflaay lay doon. Loolu tamit bokk na ci li indi li tax lislaam di digle buntu polygamie. Tey boo demee ba toll ci yenn at yi, ci 50 at jàpp 60 yaa ngi tàmbalee yëg soppeeku ci sa yaram. Waaw, yow mi àtt noonu, yow mi doon wax naan noo mën naa gérer yëpp, waaw, bi nga amee 30 ans, 40 ans xëy na mën nga ko, mais am na fooy toll mën a toog. Il faut que am ku lay aw, il faut que am ku lay aw. Léeg-léeg kenn ne la noo dana fekk bu ñu amoon doom, doom ya màgg. Xanaa ñaanoo Yàlla doom ya bañ a sëyi de, ba ñuy toppatoo seen baay. Donte dinay am léegi ñenn ñi dañuy toll 60 at, 70 rek démissionné, bàyyee paa beeg xale yi. Loolu am ñoom ki ne caam loolu la ñuy def te musiba la, musiba la. Jigéen amul fu muy démissionné ci borom këram bay di bàyyee ay doomam ñu war a toppatoo seen baay. Te ndeysaan léegi góor ñu bari loolu la ñuy dund. Te li koy indi yëpp bokk na ci mooy bañ a am wujju rek. Waaye bu la leeroon na sa wujj wi gis nga ko ci biir kër gi, mooy dem néegu góor gi, moo koy toppatoo, lalal ko lalam, defaral ko ay yëram, taalal ko cuuraay, toppatoo ko. Kon doo bàyyi sa doom mu war a jël sa place yow di ko fa wuutu. Waaye gis nga boo bañee wujju rek, sa doom ngay mujj léegi di wujjeel. Mooy sa doom ji léegi moom mooy dem, mooy tànqal papaam ndox, moo koy tàngalal ndox, moo koy toppatool néegam, defar. Yow nga démissionné ci biir kër gi. Waaye bu fekkee ne jigéen mi ngi def li ko war, amul heure bu muy démissionné wala at yu muy démissionné. Waaw, da nga gis jigéen ña nekk sëykat dëgg dëgg dëgg, ba même bu ñu amoon 90 ans duñ nangu seen doom sax tegal leen añ boo xam ne seen baay moo ko war a jëfandikoo, duñ ko nangu. Mën nañ bañ a togg nag, waaye dañ naan bu demee ba yàkk jot wooma. Waa kay, ngir rek xam li leen war. Waaye léegi paa bi day retraité, ndeysaan, retraité yu bari léegi naqara leen di rey. La nga mënoon mënatoo ko rek, léegi ñu jël la def la morceau fobeereekaay wala musuwaar à jeter di la këll-këllee. Lan moo tax la nga mënoon mënatoo ko? Léegi sañatoo woo sa soxna yónni ko wala nga sant ko dara, moom it démissionné na. Léegi doom yi ñoo lay defal lépp. Ah, léegi doo ñaanal doom yooyu ñu dem sëyi, ndax bu ñu sëyee nga torox di. Loolu it bokk na ci liy indi problème mu ñàkk sëy gi, mooy bàyyi yu bari ñaanalatuñu seen benn doomu ji jigéen mu sëyi, ndax xam nañ ne bu ñu sëyee ñu torox, ndax seen yaay defalatu leen dara. Waaye soo xamee ne yow sa doom ji soxla woo ko ci dara, beneen bi sax mooy charge la ci yow, da ngay ñaan mu am jëkkër ju baax ba mu ñëw jël ko yóbbu ko noppal la. Waaye bu fekkee ne yow kii bu demee sëy yow nga tumuraanke, doo ñaan mu gaaw a sëy. Beneen bi ci li tax lislaam digle polygamie mooy dana am jigéen joo xam ne dafa néew doole, nekk miskin, amul njaboot ju ko mën a dimbale, amul ku ko mën a sàmm, mu tumuraanke. Bu Yàlla dogalee góor man boppam dem jël jigéen jooju noonu la indi ko ci wetam, mais dimbale na ko, teggil na ko charge, jël ko en charge ci lekkam ak naanam ak colam, dimbale na kooku ñàkkoon, mu fat ko, yor ko, dëkkoo ko. Loolu mu jëlee ca yool bu bàyyee ko ci sunu borom tabaraka wa taala. Bu yooyu yëpp weesoo ak yeneen yu tax lislaam digle polygamie, mooy takk soxna yu limu benn ba ñeent. Bu yi yëpp weesoo ci yu ci nekk ak yeneen yu ñu tuddul, Yàllaa ko digle rek doyoon na. Yàllaa ko digle doyoon na pour jullit bi war cee bañ a nekkati di commentaire. Yii yëpp nag lu mu lay dolli mooy daf lay jëriñ pour nga def ko ay argument pour war a jëmmarloo ci naan la sa diine ji lu tax mu digle ñaar. Bu fekkee ne Yàllaa ko digle doyu ko, nga indil ko ci yëpp benn. Beneen bi mooy xam ngeen ne tey da nga gis ba ci jullit ñi yóbbaale nañ la ci, yóbbaale nañ leen ci. Da nga gis jullit bu taxaw naan non, man moom yooyu moom dama ko contre, ay benn jabar ñaar yu te moo dàq uti far uti gel, ngeen baal ma, waaye noonu la amee. Ñenn ñu ci bari tey dañu dem signé ak seen benn jabar, ci benn lañ yem, mais ñi ngi jël xale yu jigéen ñi di fat ci hôtel yi, ñun xam nañ ci dara. Ñi ngi fat ci hôtel yi, ñi ngi jël ay billets di yóbbu Maroc, ñi ngi jëli billet di yóbbu France, ñi ngi jël ay séminaire yu ñuy layoo Mbuur ak fu ne, ña ngi fay yóbbu xale yu jigéen yi ak di ranke yi. Ba noppi nag ñooy ëlbatiku naan non, ay ñaar ak ñett dama ko contre, mais contre doo njaaloo, takk soxna rek nga contre. Xam nga dëgër fi weesuwul nga toog naan man moom ci benn bii rek laa yem. Waa tey bi nga bëggee ndaw si, mais est-ce que sa xol du soppeeku? Yow da nga moom sa xol, moomoo ko. Jigéen ji tamit moom it dal xel mu naan waaw man sama jëkkër benn rek la ma signeel. Waaw, benn la la signeel ci yem ci yow ci takk, mais est-ce que benn la la signeel ci xolam ci bañ a njaaloo? Te ñenn ñu ci bari dañuy basé wu ci waaw man sama jëkkër du takkaat keneen, naagu Ba da nga war a toppatoo sa borom kër, doo ko toppatoo, mu mujj xolam ëlbatiku, ñemewu la takkati, ndax bu takkatee lu waayi dal ci kawam. Lan lay préféré def mooy dem di njaaloo ci. Loolu mooy lu baax ci société bi. Yàlla mi bind góor bind jigéen moo gën a xam góor ñi, kenn ku ci nekk moo la gën a xam. Da ngay nekk fii naan ndaw si ndaw si, tey da ngay génn am kenn koo gis rek mu tàqale la ak sa sago. Lenn nay am ragal Yàlla gu la tënk ba doo def lu neexut Yàlla. Lenn mooy mën a am nga dem takki ko, wala nga ñemeeg Yàlla nekk ci yow nga dem di njaaloo. Te loolu bari na fi loolu léegi ci société bi. Ñi am xaalis ñu bari naan benn la ñuy yem, benn benn moom la ñuy yem ci takk, mais yemuñ ci wàllu fegu di njaaloo di teg, mais dem takkee ko gën. Su ko defee jigéen ji moom ci boppam sax moom moo waroon a kaas pour borom këram balaa dem di foyi mu wuti la ko keneen. Waaye tey ñaata jigéen ñooy dund seeni borom kër bu ñu wàccee ñëw sangu solu, duñ lekkee seen kër, dañuy doxee doxi ba heure bu leen neex. Ci fan lañ nekk, ci lu ñuy defi? Boo ñëwee teg leen loxo ñu ne damaa sonn, teggi ma loxo, xuloog yow, lu koy indi? Waaye bu la wóoroon ne tey yow bu nekkul ci sa yow, mi ngi ci yow, mi ngi ci sa nawle bu légal, mais pas koo xam ne nii nawloo woo ko ndax ci foye boppam nga nekk di woote téléphone ak di gëstoog di ñàkk nelaw ak, mais dalaloon sa xel ci xam ne kat yow sa bis jeex na, nga dallu noppalu, sa moroom a nekk ci bisam, bu bisam jeexee ñu dellu siwaat ci yow, loolu lu ci gën. Kon lu Yàlla tëral nga koy bañ rek, xamoo ci lan moo ciy sa njëriñ. Waaye da nga gis jigéen ju doon bañ démb naan noo man wujj noono, waaye tey li muy dund amoon fukki wujj bu daganoon moom moo ko gënal. Ndax chaque instant ñu ne ko sa jëkkër fekk nañ ko hôtel sàngam wala romb nañ ko jigéen sàngam, chaque instant. Te luy indi lu mel noonu mooy dawandiku bañ lu Yàlla digle. Su ko defee mbokk yi, waxtu wi jeex na. Ñetteelu point bi rek mooy ci wàllu miraas. Gannaaw bu mu leeree ci wàllu dóor ak leer ci wàllu polygamie ak takk ñaar ba ñett, beneen bi mooy wàllu miraas, góor ñaar jigéen benn. Lu tënk bu gàtt rek, mën nañ ci indi développement yu bari, mais tënk bu gàtt. Tey ñaar dañuy nekk, ku góor ak ku jigéen ak seen baay muy dund, seen baay faatu. Lislaam ne ku góor ki nañ ko jox ñaar, baay ji bàyyi na 3 million, ñu ne ku góor ki nañ ko jox 2 million, ku jigéen ki ñu jox ko 1 million. Am ku taxaw fële ne non non non, loolu moom warul nekk, pourquoi ñuy jox ku góor ki ñaar di jox ku jigéen ki benn? Lislaam ne waa d'accord, seetaan leen. Ñu toog jëmmi jamono, ku jigéen ki am ku ko bëgg si, kooki am lu mu doonee ca baayam 2 million. Nan lay def? Day jël 1 million ba ñëw jox ko ku jigéen ki. Kii doon ne woon ci baayam 2 million di fereeram bi, toog ba mu yàgg am kenn ku mu bëgg, moom it jël 2 millions yi mu doon ne woon ci ma baayam, jël benn ba jox kooku noonu li. Waaw, léegi bu fekkoon ne ku jigéen kii moo tolloog sa fereeram bii, ndax loraange du am? Yow bu demee ba sëy jot, yow lislaam yow la ñuy jox premier cadeau, yow la ñuy dëkkal, fayloo wu la ndox, fayloo wu la courant, fayloo wu la téléphone, fayloo wu la appartement, fayloo wu la dara. Lislaam sasu la ko, ku góor ki la ko sas. Waaw, léegi ki nga xam ne dañ ne kooku la ñuy jël en charge, léegi buñ ko yemalee ki koy jël en charge, ndax loolu mooy maandu? Kon maandu pur mooy li lislaam tëralee, mooy nañ jox kii 2 million, kii ñu jox ko 1 million, xañuñ la, waaye ëllëg dana am keneen ku ñëw nga lekk sa 2 million, sañsee ko, soloo ko, jëndee koy takkaay, yoonu kenn nekku ci. Kii nag moom sañu ko, dafa war a jëli sa beneen nawle bu jigéen, dëkkal ko, dëkkoo ko, yor ko. Lii moo tax lislaam ne góor ñi, wala bokk na ci. Du Yàlla moo ne lii moo tax ma santaane ko, du yonent bi moo ne lii moo tax Yàlla santaane ko, mais borom xam-xam yii plaider lislaam ñoo gis ne lii bokk na ci li tax Yàlla santaane ko. Waaye ca dëgg-dëgg la ci biir, wallahu aalam, Yàlla moo ko xam. Su ko defee jullit nag lii yëpp li ñi ko moom mooy ñi dul jullit. Waaye jullit moom amatul sax problème mu naan non pourquoi, non non non. Yàlla nee na jaarul Yàllaa ko yonentam bu àttee ba noppi ngeen nekk fi naan pourquoi. Dégg topp rek moo war, sami'na wa ata'na. Jullit moom buñ ne Yàllaa ko, jullit nee naa lu mu warta laaj, li mu war a laajte mooy ndax Yàllaa ko wax, ndax yenent bee ko wax. Waaye warul laajte, warul nekk naan pourquoi, lu tax Yàlla wax ko wala lu tax yenent bi wax ko. Ëpp naa génn ci gémmiñ. Lu tax lislaam digle lii? Non, ndax moo ko digle la jullit di laaj. Su ko diglee, bu la neexee bu la neexul nga topp ko. Loolu mooy wane ne yow nangu nga ne Yàlla mooy sa borom, jaamu woo tamit sa bànneexu bakkan, jëloo sa bakkan def ko muy Yàlla ji ngay jaamu.
Yàlla na Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Su ko defee, foofu la ñuy tëjee suñu bunt bi ñu ubbi woon ci wàllu jigéen ak taxawaayam ci lislaam, ci leeral yi ñu doon indi tey ci wàllu dóor jigéen. Wane nañu ne lislaam lii moo tax mu digle dóor, ban waxtu la digle dóor ak ni mu diglee ñu dóoree. Bu dee régler problème, bu dee régler problème, loolu maqaasidu sariya moo la koy firil. Mais du aaya bee wax ne bu dee régler problème, du xadis. Waaye maqaasidu sariya, jubluwaayu sariya moo lay leeralal ne bu fekkee dóor yi day régler problème, waaye bu ko dul régler nag, lu ko lislaam di maye maye bul ko jël. Wane nañ tamit réew yi dàq dóor jigéen ba yegg ca rey, ca Allemagne, ca France, ca Amérique, ca Brésil ak yeneen réew yu ñu tuddul. Dóor ba yegg ci rey. Xam nga 777 jigéen ci benn dëkk ci biir Brésil, loolu lislaam du ko def. Dëkk bu lislaam ëppee, amul benn dëkk ci àdduna bi buñ mos a gis chiffre bu toll noonu ñu rey ko jigéen ci benn at 1980. Leeral nañu tamit wàllu polygamie gi ñuy wax. Lislaam li tax mu indi ko bokk na ci yii ñu tudd yépp, ak wàllu miiraas ak lu ci aju. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Fii la ñuy yëkkatee jataay bi ba beneen jataayu lislaam, incha allah ñu indiwaat beneen tomb ci wàllu waxtaan bu ci Yàlla àndee. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Dund ak dëkk waaye waru waaye koddaay, Yàlla na Yàlla yombalal nu ko, fan nu gudd ànd ak wér gi yaram, Yàlla defal nu ko. Suñ borom wërsëgal na ba ñu demee ba koy wuyu ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom musal nu ci gàtt fan ak deegu ñaaw, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam, wërsëgal nu bu ñuy peese jëf yi ëllëg, Yàlla na suñ jëf yu baax yi ëpp suñu jëf yu safaanu ya. Bu ñuy joxe téere ya, Yàlla na ñu jotee sunu téere suñu loxo ndeyjoor. Bu ñuy jéggi siraat, Yàlla na ñu gën a gaaw melax. Yàlla boole ñu ñey dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca biir aljana. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba naar. Wa naudu bika min fitnati almaxye walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masiixu dajjaali wa min adabi neeri wa suul masir. Yal na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.